Salaamaaleykum mbokki internet yi suivre ci dakar.net. Ñu ngi ci gàmmuk Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi ci gàmmuk nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu ko waxee nag, xel yépp daj Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass Baye. Waaye Baye Niass moomule tamit, bu ñu ko waxee rek, xel yépp daal di dem Kossy Baye, Kossy googule nga xamante ni lu bëri ci fayda bi foofu la tàkkee. Tey nag ñu ngi ci bërëb bu sell boobule, na ma Sekk waxtaan ak ki nga xamante ni moom la ñu dénk bërëb bii di kër Baye, ñu koy wooye moom tamit Baye Niass. Baye Niass moom la ñuy jox mu présenté wu, ñu Sekk ak moom nag ab waxtaan bu am solo jëm rek ci bërëb yi nga xamante ni am solo lool ci biir Kossy Baye googule. Nu ñu def nag moom mooy dañ koy jox kàddu gi rek mu présenté wu laata ñuy dugg ci jotaay bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen tatagal ci Kossy Baye. Man mii di wax ak yéen nag, man maay Baye Niass Thiam, nga xam ne man maay Xaadimu bayti Cheikh Ibrahima fii si Kossy.
Comme niñ ko waxee rek, suñu waxee Mawlana Cheikh al Islam Baye Niass, xel yëpp dem ci Kossy Baye. Tey ana lan nga ñu mën a wax ci dëkk bu sell bile?
Waaw, alhamdulilah, Kossy Baye gi tey ñu nekk, nga xam ne comme ni nga ko waxee, su ñëpp waxee Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, xel yëpp dem si Kossy, parce que Kossy googu mooy fondation Faydu Tijaani, mooy man baxul fayda, fi la ñëpp naanee, ndax fi la Baye xamee mbootu maxrifatu billaahi. Moo tax bu ñu ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, xel yëpp daj Kossy, ndax képp ko xam Yàlla ku ne fii la dooree si Kossy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu.
Mu mel ni bëri na tamit ay mbir yoo xamante ni fii nii ci Kossy Baye la xewee ñeel xadara Ibrahima.
Waaw, mooy comme ni ma wax rek, li nga xam ne tey kenn ku nekk yaa ngi fuglu tey ñëw Kossy, mooy mbóot mi nga xam ne tey moom la Baye amee fii Kossy, muy xam Yàlla googu tey nga xam ne ñëpp moom si lañ naan ba màndi, mooy fondation bi. Ndax ku xam Yàlla ku nekk rek Kossy nga ko xamee, wala ku ko xamee xamal la ko muy dox ba daj àddina bi. Moo tax daal dëgg-dëgg taalib yi itteewoo di ñëw Kossy di raj dajloo, loolu mooy sabab bi.
Soppeem nag di Mawlana ki nga xamante ni moom mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit wasilaam nekkoon ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, ba tax sax dëkk bile am na benn mbedd boo xam ne ni duppee nañ ko Bulayda.
Alhamdulilah, waaw, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu dafa bëggoon yonent bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, bëgg koo xam ne nee na amul keneen koo xam ne gën nga koo bëgg moo yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala sax waxoon na ne ku ko gën a bëgg loolu amul, ndax moom bu yonent bu doxee seqi tànkam mu dox topp si kawam. Moo tax mu ne amul kenn koo gën a bëgg yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu noonu la mel si moom, bëgg na ko bëgg koo xam ne ba tubbee na ko mbedd boo xamante ni sa faas Seexu Tidiane la amee, ñu koy wax Bulayda, mu tuddee ko mbedd bi nga xam ne tey bu génnaan ci këram gi buur ak xaal boobu foofu daan bàggante, du sol dàll, du sol mbaxana, di zikkar, di zikkar ak xaalam boobu. Sikkar na sax ba romb benn mbaam teg ko loxo, mbaam mi dafa xaal ba daanu. Donc si mbedd boobu la amee.
Am na tamit bërëb bi ñuy wax Caalang, ndax histoire boobu tamit am na luñ ci mën a xam?
Waaw, Caalang moom mooy toolam bi nga xam ne foofu la àddina bi yëpp daan dem di ko liggéeyal, di ko bayal, parce que daf ne woon moom képp ko liggéeyal rek jot nga sa càkkutéefam. Moo tax taalibe yi defoon tool boo xam ne di pour xidmaal Cheikh Ibrahim, di ko fa liggéeyal. Ba tool boobu sax waajuram Maam Alaaji Abdoulaye si àll boobu dafa laan bay, ba moom bi mu nekk ndaw di jàng da laa nekk foofu si àll bi di jàng. Moo tax mu ne woon képp koo xam ne man Mawlana Cheikh Ibrahim Niass jànguma, na nga dem Caalang laaj pël boobu dama laan romb di xëy ak di sàmm, di xëy di wàcc, romb ma may jàng, suy wàcc romb may jàng. Mu ne xale bi moo bëri wax, su ma ko rombee mu ngi wax, su ma xëyee naa ko romb muy wax, su ma gontee naa ko romb mu ngi wax. Mu ne kon ku wax ne man jànguma, na nga laaj pël boobu. Foofu noonu mooy Caalang, nga xam ne ginnaaw waajuram moom it dafa laan bay.
Taalib yi di ko fa xitmaal, ndax Baay képp ku ko liggéey rek da nga jot ci càkkutéef. Moo tax àddina bi yëpp daan rëj rëjloo di ñëw Kossy sa Caalang, ndax mos nañ ko wax sax ne ko: "Yow foo jàngee?" Mu ne: "Maa nga jàngee université Caalang."
Kossy Baye nekk bërëb boo xamante ni bu jéggi dayo la, doon sax tamit bërëb bi nga xamante ni kii di Mawlana Cheikh al Islam dalaloon na fi ay nit, bokk na ci ay shérif, ba tax sax ñu ci bëri ci ñooyu les shérif ñu ngi tëdd fii ak ay doomi Mawlana Cheikh al Islam. Ndax mën nga ñëwaat ci lu nu mel?
Waaw, fii Kossy nga xam ne tey fi la Baye doon xamle Yàlla, bokk na ci shérif yooyu tey jiyee ko Mauritanie, nga xam ne toppewuñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass lii ñuul ci këyit. Dañoo bàyyi seen xam-xam, seen lépp, tekki seeni kaala ci seeni bopp, takku seeni ndigg, ñëw fii Kossy jaayanteeg Maolana Cheikh Ibrahim Niass, di leen liggéeyal, di ko liggéeyal, di bay ci tool yi pour xam Yàlla, ba Yàlla moom leen fi. Lu mel ni 41 naar yoo xamante ni génn nañ fi àddina, ñu ngi leen rob ci armée di Kossy yi. Waaye ku si mel ni ñeenti doomam, ñaar ñu góor ak ñaar ñu jigéen, ñu koy wax ku ñuy wax Mouhamed Abdoulaye, nga xam ne la ñu wax ne mooy premier doomam bu góor, ñu ngi ko rob si armée di Kossy yi. Ku ñuy wax Babacar doomam la, ku ñuy wax Nafisatu ak Asiyatu yi ay doomam la, ñu ngi leen rob si armée di Kossy yi.
Histoire guy gi nga xamante ni moom moo nekkoon ci buntu Zawiya Maam El Hadj Abdoulaye Niass tamit.
Waaw, alhamdulilah, guy googu moo doon guy daara. Daara jooju nga xam ne Maam El Hadj Abdoulaye Niass moom moo ko fondé woon, doon fiy jàngale. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass doon fiy jàng. Daara jooju, guy googu, Baye waxoon na ne sax nañ daane guy yëpp si Kossy ba mooy guy daara. Guy daara googu moo nekkoon ci pegg zaawiya bi, si yoonu Bulayda bi, nga xam ne boo rombaan di dem ak dikk yaa ngi ko fa daan fekk. Waaye ginnaaw gi nag guy googu moom moo daane boppam, waaye kenn daanewu ko. Moo daane daanaan daane bu kéemaan, parce que boobu mu ngi tiim ay néeg. Waaye bu guddi jotee dafa xaaj ñaari xaaj. Benn xaaj bi dañoo toog bu guddi rek mu wàcc si yoon bi, lorul kenn. Ñu toogaat une semaine, beneen xaaj bi ñëw daanuwaat ci kawam. Loolu guy googu noonu la demee, ndax moo xay gi ñoo bokk sax benn weer bu ñu daan, incha Allah.
Guy gu nu mel bëri woon ay ngëneel, bokkul rek ci jël doom bi dagg ko, xooj ko wala xob yi, waaye am na ñu bëree bëri dañ ci doon jël di ci faju ay jafe-jafe yoo xamante ni lu ñeel seen yaram bu sutante wala sax dem ba war a am li nga xamante ni moom mooy doom ak yu nu mel.
Alhamdulilah, guy googu guy la goo xamante ni yu faju aajo la, ndax wax dëgg Yàlla, depuis bi Baye waxee ne guy gi nañ daane guy yëpp ba mooy guy daara, nit ñaa ngi fiy ñëw doon fi jël di faju, di si yéene seeni soxla, di lépp benn bépp xaajo boo xam ne daal doomu aadama teewoo nga ko bu ñëw Kossy jël si guy googu, wala sax amaan na yeneen i garab si Kossy, ndax Baye dafa ne bépp garab bu nekk Kossy rek mandi na turu Yàlla, loo si ñaan Yàlla rek Yàlla nangu ko. Moo tax si jamono nga xam ne awsi yi dañ laan rëj lëj loo di ñëw Kossy, lu ne lañ laan jël Kossy, xeer yi, suuf si, garab yi, xob yi yëpp di si barkeelu daal. Loolu mooy barkeeb Kossy.
Relation Kossy Baye Niass ak Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall moom Baye moo ko indi Kossy, waaye jiitu faydu bi ànd na ak Maolana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, nekk ak moom fii ba Yàlla indi faydu bi, mu naan ci faydu bi ba Baye yóbbu ko, mu tegi ko Kebbe, mu nekk fa di xamle Yàlla. Waaye ginnaaw bi Baye nag sancee Medina Baye, mu ne la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu si lu dul nelaw, ne ko delluwaatal Kossy. Waaye si la ooyee maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko dama laa bëgg a yóbbu Kossy. Mu ne bi mu ooyee maam Cheikh Ibrahima Fall sax ne ko dama lay yóbbu Kossy, mu ne maam Ibrahima dafa sëgg rek si ronam, mu ne ko baadu li ma la wax dalaa neexu? Mu ne ko ankay, faa foog ne rek su may tàggu ji mbokk gi, soxna yi ak doom yi lay doon, te ñooñu fu ma jëm ànd ak ñoom. Loolu moo tax rek ma sëngee, mu ne ma demal tàggoo ji. Waaye booba nag la jiyee ko Medina Baye, jëmut delluwut Kebe sax, waaye fii la ñëw directement si kër gi nekk fi, néeg maam Asu Jànq bee fa la nekkoon diiru ay fan ba Yàlla tabaxal ko këram, mu dellu fa sanc fa. Loolu moo indi Kossy, indi maam Cheikh Ibra Fall fii si Kossy. Mu nekk fi nag, nekk bu rafet, nekk fi di yaraate ba Yàlla dëgg-dëgg fekk ko fi ba lu ne am na ko fi.
Kossy nekk bërëb boo xamante ni ay kilifa dañ fi ñëw di fi dugg xalwa. Lan moo waral lu nu mel?
Waaw, alhamdulilah, loolu barke rek, ndax suñu sëriñ Maulana sëriñ Mamour Niass radiyallahu anhu moom laa gën a xam sax si koo xam ne dugg na fi xalwa 3 fan, ndax waajuram moo ko santoon. Ginnaawam doomam Cheikh Baye Mahmoud moom it def na ko fi 3 fan. Kon am na si ay jaamu Yàlla yoo xam ne danañ fi ñëw ngir ziyaara, ngir fanaan fi benn fan. Waaye barab bii moom nekk na barab boo xam ne du barabu fanaanukaay, ndax jaamu Yàlla yi dañ fiy ñëw rek ngir ziyaara. Waaye soo ñëwee jógee ko fu sori, mun nga fee fanaan benn bis, ñaan fi sa aajo, delluwaat. Moo tax maa ngi sax doon wax ak xalifa bi génn àdduna, donc ne ko bëggoon nañ daal am fi appartement boo xam ne fu jaamu Yàlla, fu jaamu Yàlla mën a jiyee ko, boo ittewoo fanaan ko si man fee fanaan, muy këru gan, ndax fu jiyee ko pour ñëw pour bokk na si, ndax barab la boo xam ne du barabu fanaanukaay, barab Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la. Dañ fiy ñëw pour ñaan Yàlla. Waaye fii Baye wax na ne moom si boppam sax tëdd na fi gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëñ na Aboubacar, ñu bokk fanaan ñoom ñett ñëpp si néeg bi, si lalam bi. Mu ne bu tëdd jotaan sax ñoom ñett ñëpp ñooy bokk fanaan tëdd si lalam boobu. Te loolu du lu kenn sos, lu Baye wax la, lu mu bind la. Alhamdulilah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen nuyu bu baax, te di leen di ndokkeel bu baax si weer wu tedd bi, weer woo xam ne ni suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass bu terwaan da daan ànd ak mbégte. Ñu ngi leen ci nuyu bu baax te di leen ziar bu baax, di leen si ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal leen jàmm ak tawfiix ak taysiir si barke Baay, barke Kossy, barke mbootam Kossy.